Jërë ngeen jëf, ami internet Dakar Live. Coowal Mbathio Ndiaye ak jëkkëram bi di Mame Mbaye Niass Ndiaye doon homme d'affaires, ñoom ñooñee boobu ba léegi ni ñoo nekk à la une des réseaux sociaux. Kenn ku nekk nag di ci yëy yàbbi. Gis ngeen li nga xam ne jot na ci xew, plainte yi, waaye tamit révélation yi, kenn ku nekk di wax maa fekkee, diw moo def deful. Ñun luñ ci am mooy am information baaxee leen ko. Ay suñuy sources yu ñu jot nag, ñu ngi doon xam le ne moom moomee Mbathio dañ ko mujjoon a porter plainte foofee ca kër buur, ginnaaw bi nga xamee ne jëkkër ji kat daf ko tegoon ab plainte ci kaw ndoddam, ginnaaw bi nga xamee ne Mbathio moom tamit jotoon na porter plainte ay nit, li ci mel ni dabaay. Gis ngeen coow loolu nu mujjee, waaye moom moomee dañ ko porté woon plainte ci semaine bi ñu génn. Nit ñi kenn ku nekk nag mu ngi ko doon waxtaanee di wax ne sax Mbathio daa bañoon a dem wuy ji, patati patata. Ku nekk di ci wax, rawatina ñi nga xam ne ñoo génnoon ci seen ay sinap di wax. Waaye ci xibaar bu ñu jot suñu ay source, ñu ngi xam ne Mbathio moomee mujjoon na dem wuy ji waa brigade des mœurs. Ba mu demee nag ci plainte boobu noonu, jëkkëram bi nga xam ne mooy Mame Mbaye Niass Ndiaye doon homme d'affaires, lenn rek lañ koy toppee, maanaam dañ koy toppee wàllum luubal, maalum wàllum sàcc loo xam ne nit ki kat daf ko moom nga sàcc ko, sàcc alalu jàmbur, lu ci mel ni ab takkaay wala ay matériel. Xamaguñ nag ek sa xibaar bi am na wala amul, waaye jàpp leen lu ci am ba am ci ay sources yu ñu am. Xamuñ ne porte plainte boobu noonu ek sa loolu la demee, mais jàppale ne fu mu ne nii dañ kaa téye, te boo deful nànk dinañ ko jàlle. D'après les informations, lu ci am ba am dinañ topp xool ne ek sa mbir mi am na wala amul. Jàppale ne daal jamono ji may wax ak yéen, Mbathio Ndiaye mi ngi foofee ci brigade des mœurs, ginnaaw plainte bi nga xam ne jëkkëram boobee noonu di Mame Mbaye Niass Ndiaye doonoon homme d'affaires moo ko plainte, ginnaaw ba mu waxee ne kat soxna si kat dafa jël samay alal, maanaam lu ci mel ni samay takkaay ak samay yenn bagage, ma porté ko plainte yóbbu ko kër buur. Gis nañ nag coow lu bëri woon na, kenn ku ne di wax rek ne moo defam deful lépp, lan moo tax wàllum sëy dem ba Sénégal yëpp di si jot, lan moo tax lii, lan moo tax laa. Ndax olof day faral di wax ne nag ku dee ca marché ba yaa tàgg sa bopp. Comme que nag ñoom nitu àdduna yi nii la ñu bëggee seen coow di am saa su nekk rek, ñëpp dañ ciy jot, kenn ku nekk da ciy waxtaan. Waaye luñ mën rek mooy indil leen information bi, te dañ ko topp nag xool saytuwaat ko bu baax a baax, ndax Mbathio est-ce loolu ñuy wax noonu c'est avéré? Bu dee plainte boobu ñuy wax ne dañ koy toppam wàllum njuuj njaaj wala wàllum tappale wala wàllum yoxosu, maanaam sàcc alalu jàmbur yóbbu ko, borom topp la yóbbu la kër buur, su ko defee buur am ab ndogal ci yow. Boo mootul daal ñu ngi xamal ci xibaar ne loolu daal soo mootul moom dinañ ko jàllale foofee ci li nga xam ne moo nekk kër buur. Jërë ngeen jëf.